Alhamdulilahi rabil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy suivre saa su nekk ci liggéey Yàlla bi, rawatina fii ñuy nuyoo tey ci mbégte ci diwaanu Malika, kër ñi nga xamante ni ñooy bébé siamois di Adama ak Awa. Ginnaaw 8 weer yu ñu suñu borom boole woon ak ñoom, ñu àndoon ak ami internet yi doon leen taxawu te Yàlla rek tax. Comme ni ñu ko doon waxee saa su nekk, bi ñuy door a teg loxo xale yi ñi ngi amoon 4 weer, waaye traitement yi yàggoon diire lool. Waaye nag teewul benn yoon ñu teggi suñu loxo, nekkoon ci rek am pas-pas ak ngëm-ngëm ci suñu bëgg-bëgg rek mooy taxawu Adama ak Awa mi ba bis bu ñuy tàqalikook ñoom, comme nii ñu ko defee nii tey. Adama toogal boppam, Awa toogal boppam. Keroog ba ñu ko Yàlla suñu borom defalee, ñu ñëwaat fii ci koñ bi, mu nekk mbégte ci ko koo xamante ni rek doomu aadama nga, rawatina yéen bonne volonté yi nga xamante ni xale yii tey suñu dundee ba kenn ku ci nekk mën a toogal boppam grâce à yéen. Kon mention spéciale à tous les bonnes volontés yi nga xamante ni bi ñu gisee vidéo xale yi daal ñu taqaloo, kenn ku ci nekk ci ñoom am ñeewante, am yërmande ci ñoom, ku nekk jaayanteeg Yàlla lu mu am ngir ñu taxawu seex yi ba Yàlla defal ñu ci tawféex ba ñu séparé leen ci jàmm ak salaam. Noonu lañ ko Yàlla defalee, ñu taqale leen. Gis ngeen ko, Aadamaa ngi toogal boppam, Awaa ngi toogal boppam. Xale yu juddu ba am daanaka 11 weer door a toog, 11 weer door a tàqalikoo. Kon dund nañ 11 weer yoo xam ne ñoom ñaar dañoo taqaloo, kenn ci ñoom mënul dem bàyyi morom mi. Waaye suñu ñëwee fii nga xamante ni fii lañ leen tegoon, dañuy amaan mbégte bu baax a baax, xam ne seen yaay daal ku am toppatoo la, rawatina matériel yi nga xamante ni ami internet yi ñoo ko fi defoon, muy lal bii ngeen di gis, coiffeuse bi, armoire bi, lépp ni ñu ko fi defee woon, ba ci ventilo bi nga xamante ni ñoo ko jëndoon def ko fi. Bi ñu fi ñëwaatee noonu lañ ko fi fekkee ba tey jii benn ventilo bi mooy tiim ñaari bébé siamois yi daal di leen upp. Ginnaaw nag suñu pas-pas ak suñu bëgg-bëgg dafa bokkoon ci bu ñu taxawoo xale yi ba ñu séparé leen, dafa am leneen loo xamante ni moo ci desoon. Loolu moo tax tey ñu ñëw fii fekk si fi ñi nga xam ne mooy bébé siamois yi, ngir ñoom ñi kat bi ñu juddoo dañoo taxaloo, seen yaay ñu césarienne ko. Ci jamono boobu ñoom tal nañ leneen lu bokkut ak ay tudd ak yu demee noonu. Moo tax ba fii may waxee ak yéen, xale yi bisu màggal di la kat bii ñu génn ci lañ am un an, waaye ba tey xale yi kenn mësu leen a rayal xar. Loolu moo tax ñu fas yéene àndat ak ami internet yi nga xamante ni li gënoon a metti ñoom ñoo ko def, mooy ñoo taxawu xale yi, fay ay scanner, fay ay rajo, fay ay analyse, ba ci opération bi ñu defal leen seen opération. Waaye nag mu des tudd bi nga xamante ni doomu jullit bu juddoo dañu ko war a tuural deret, seeni wayjur buñ ko amoon dañu koy def. Kon tey vidéo bi daal maa ngi sakku ci képp koo xamante ni seetaan nga ko tey ji le 10, le 20 bii di ñëw incha allah, moom la ñu jàpp ngir ñëw fii ci kër gi, andi fi ay gàtt, rendi ko, tuural leen deret, defal leen ni ñuy defal doomu jullit. Waaye ci diggante bi ñoo ngi sàkku ci képp koo xamante ne am nga couche wala nga am meew. Xale yaa ngi nii, gis ngeen ko, biberon bii ñu yor di ci fo amul meew. Bi ñu fi ñëwee fekk ñu fi meew. Awa daf koo seex nii rek ngir maamam dalale ko xelam ak yaayam, waaye wallahi azim amul meew. Bi ma xoolee ci néeg bi yëpp dafa mel ne benn paquetu couche bi moo fi des. Yaasin, benn paquetu couche bi laa fi gis, te xam nga ñaari xale nga yor leen, paquetu couche bi rek dafa seer, benn bi daanaka day jar 500 xaw ma. Waaw, te ñun fii bi ñu fiy jóge ay paquet lañu fi indi woon, waaye gis ngeen ko ay paquetu mais aussi xale yi utiliser nañ yëpp. Kon tey yéen ñi nga xamante ni yéen ay ami internet yi, demande aide sociale bi ñuy def mooy ana ku ñuy jàppale te Yàlla rek tax ba ñu am ñaari xar yoo xam ne le 20 ñu ñëw fii rayal xale yi gàtt, tuddal leen, defal leen ni ñuy defal doomu jullit te Yàlla rek tax. Waaye maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni am na couche wala képp koo xamante ni am na meew, nañu ko jàppalee te Yàlla rek tax, parce que xale yi ba tey ak seen yaay ñu ngi dund ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom lañ doon dund. Ndax li ñu boole woon ak ñoom mooy bi ñu fi doon ñëw dañoo fekkoon seeni waajur toll ci ay jafe-jafe ba doon xooyal meew bu 100 francs di leen ko jox. Waaye gis ngeen ko tey daanaka delluwaat nañ foofu. Ma am yaakaar ci Yàlla, am yaakaar ci yéen ami internet yi, biir na ma ne su ngeen seetaanee vidéo bi xale yi duñ dellu di nampaat meew bu 100 francs. Su ngeen gisee ñu doon rayante di jaayante ak Yàlla ngir génne xale yi ci réew mi yóbbu leen bitim réew, daan naa ko wax ci samay kàddu, damay ragal xale yi suñu leen defalee seen opération fii ci Sénégal, suñu pare dañuy delluwaat ci anam bi nga xamante ni moom lañ daan dund. Waaye jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, liñ ci bëggoon rek mooy opération bi réussir, Yàlla def na ko lépp grâce à yéen bonne volonté yi, lépp yéen a ko def. Kon nag maa ngi leen di woo ci ndimbal ak yërmande jëm ci ñaari xar te Yàlla rek tax, couche ak meew. Ku Ku am yére bébé bu xale bu am at, rawatina jigéen, maa ngi ci woo ki nga xamante ni moo di yaa nday mu sëñ Fàllu, nekk fële ci diwaanu Espagne. Mën naa ko tuddee sax yaay siamois yi, ndax coono bi nga xamante ni daj na ko ngir taxawu xale yi taala rek tax. Di woo ki nga xamante ni moo di mama Ami Ndiaye Alaska, ñoom mama Thérèse Faye, képp koo xamante ni rek soxna Nday Aminata Tall mi si gën ak ki nga xam ne moo di yaa Awa Jurbel, yaay seex yi. Yaa Awa, maa ngi lay woo ci sa seexi Yàlla yi. Suñu pas-pas ak suñu bëgg-bëgg mooy ñaari xar la ñu bëgg, ku ñu ko mën a jàppale te Yàlla rek tax. Képp ko seetaan vidéo bi, bul xeeb sa junni, bul xeeb sa 2000, bul xeeb sa 10,000. Lu waay mën a jàppalee seexi Yàlla yi rek, nañ leen ko jàppalee ngir le 20 ñu ñëw fii rayal leen gàtt, tuddal leen. Bu boobaa nag dinañ nekk en l'aise. Wax dëgg Yàlla, lii mbégte la. Ñaari xale yoo xam ne mosuñoo tàqalikoo. Xale yi biñ juddoo ba ni ñu amee at, ñi ngi door a raam. Kan moo def lii tey? Ami internet yi, kan moo def lii tey? Yéen bonne volonté yi. Ana tey bu dul woon ak yéen bonne volonté yi, xale yi seen dundin, waxuma dara sax, mais stress bi nga xam ne waajuru xale yi daan nañ ko dund, seen papa, seen yaay, seen maam bu jigéen, ba ci seen maam bu góor bi nekk dëkk ba, daanaka xalaat ci xale yi ak seen mujjantel moo tax tey dafa dem ba dafa tëdd tawat ngir xalaat sëtam yi, ndax bis dana jot xale yi tàqalikoo. Bi sëtam yi tàqalikoo ak léegi, benn yoon bu mu jógee dëkk ba ñëw amul, ndax tawat bu ko tënk ngir lan? Xalaat boo xam ne daan na ko xalaat sëtam yi. Seen yaay daawul nelaw, seen maam daawul nelaw. Tey yéen ami internet yi, li nga xamante ni moo leen tëwoon, ngeen jaayante ak Yàlla ba defal leen ko. Ana kan mooy seetaan vidéo bi te sa xol du sedd? Ana kan mooy seetaan vidéo bi te doo santaat Yàlla sa borom ginnaaw taxaw bu am solo bi nga xamante ni taxawu nañ ko xale yi, muy Adama ak Awa? Adama di raamal boppam, Awa di raamal boppam. Xale yi suba kenn xamul lan lañ mën a doon. Moo tax ba tey jaamu gi ñu Yàlla di jaamuloo ci ñoom jeexagul. Moo tax maa ngi woo ñëpp ci ndimbal ak yërmande jëm ci Adama ak Awa. Seexu Yàlla yi tey dama leen di tuddee seexu àdduna. Képp koo xamante ni rek doomu Aadama nga, sa seex yaa ngi nii. Xar daal la ñu bëgg ak couche ak meew. Awa, Awa, meew amul. Kii kan laa toogal? Adama. Adama, am nga meew? Meew amul, amul. Waxal ñi ne leen meew amul. Couche nag am na. Maa koy jottalil kàddoom, nee na couche lañ bëgg ak meew ak ñaari gàtt yu ñu leen lewatal te Yàlla rek tax. Seex yaa ngi noonu, yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni moo di yaay xale yi. Moom mu waxal ñu boppam yan jafe-jafe lay nekk di ko dund ba tey ji ak lan la bëgg ko ci jàppale te Yàlla rek tax. Yaasin, ginnaaw Yàlla, àdduna yëpp ñu ngi lay seetaan. Jafe-jafe yi nga xamante ni yaa ngi koy dund ak xale yi ginnaaw bi ñu leen defalee seen opération, ñu bokk ñun ñëpp sant Yàlla, mu nekk mbégte, waaye mu mel ne ba tey jafe-jafe yi des na. Ndax mën nga ñoo ñëwal ci jafe-jafe yi nga xamante ni yéen a ngi koy dund ci jamono bi?
Waaw, maa ngi leen nuyu bépp mboolem ci di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm mbaa jàmm, di leen ñaanal jàmm. Yéen donc li ñuy dund jafe-jafe fi mu toll nii, dëkkuwaay bu xale dëkk rek lañ soxla. Ak bañ juddoo ba tey am nañ te démb duur màgg lañ am at boobu tey kenn tuurlu leen deret moo ci dimbal te Yàlla rek te ak meew ak kuus. Fi mu toll nii yaakaar naa moo gën a nekk jafe-jafe fi mu toll nii.
Kon nag ñun ñëpp ñoo ko bokk déggandoo. Kàddu gaa ngi noonu, woote la ak soññe. Waaye ki nga xamante ni moo di maamu seex yi mënul ñàkk moom ñu jox ko micro bi ngir mu wooteeti rek ci bonne volonté yi, ci ku ko jàppale ci sëtam yi. Di ko wax yaay, ñoo ngi dellu di dalalaat sa xel, di wax ne saa yu ñu fi duggee dañuy fekk sa ronkoñ di dal sa dënn, waaye tey daal na nekk mbégte ci sa jëmm, xam ne taxawaay ba ñu façon yéene am ko ci sa sët yi ba tey bàyyeeguñu. Ci kàttanu Yàlla, fii ak le 20 am nañ yaakaar ci ni ami internet yi dinañ ñu jàppale ci ay xar, dinañ ñu jàppale ci couche, dinañ ñu jàppale ci meew, te Yàlla rek tax. Dañuy yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni moo di maamu xale yi. Mu mel ni moom tamit, wax dëgg Yàlla, bu ñu santee Yàlla benn, moom sant na ko fukk, ndax moom moo daan yenu xale yi, moom moo leen daan gàddu. Xoolal maire bi tey coono bi ngeen ko teggil. Mu mel ni sax benn sët bi la jëloon yóbbu ko këram, bi muy dem daf kaa bot, te ñoom ñaan ñëpp daf leen daan boole gàddu leen dox ak moom, te dafa tawat, waaye lépp mu jaayante ko ak Yàlla ngir bëgg ñu sauver sëtam yi ba Yàlla defal.
Boli jali so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne haa gore. Jam fo heewi e dow golle bonde, en ɗon boni, ndaare aduna funti fuyni.
Won jaloɓe.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di leen sant yéen ñëpp. Maa leen di nuyu yéen ñëpp. Wax dëgg Yàlla, fi ne nii sama xol dafa sedd lool. Gannaaw yéen ba ngeen taxawee seex yi ba Yàlla dogal nii, ba Yàlla dogal tey ñu séparoo ba ma mën a boot kenn ku ne, Yàlla sunu borom ak yéen a tax, Yàlla xam na ko. Waaye tey jii ba ma doon dem fii di gàddu ay seex yi di dem di yéeg ci ay escalier wala fu may dem di dem ba taliba ñu arrêté oto di waxaale taxi bu ñu war a yóbbu, loolu de Yàlla jeexaloon na ko. Gannaaw ba Yàlla dogal jullit Yàlla yi nga xamante ne Mansour ñoom ak ay internet yi ak ñeen ñëpp ngeen taxaw ci. Wax dëgg Yàlla su ngeen ñëwee ngeen taxaw yóbbu xale yi, du ma sonn benn yoon, faj beeg lépp gannaaw Yàlla yéen la. Ngeen topp ci, ngeen di daw di daw 11 weer xale yaa ngi takkaloo ba Yàlla dogal tey jii ngeen taxaw ci, boo Yàlla dogal xale yi kenn ku nekk séparé kenn ki. Te su ma yóbbee Awa tey ma yendoog moom, bu subaa ma yóbbu Aadama, ton laa doon def. Te Yàlla seede na bu ngeen ci jàppul woon tey jii, Yàlla dogal na tey fekk ñu ngi takkaloo ku ne. Man mun ma koo séparé, seen papa mënu ko, seen yaay mënu ko. Yàlla sunu boroom ak yéen ñi nga xam ne yéen ñu taxaw ba Yàlla dogal ñu séparé xale yi tey jii. Maa ngi leen di ñaanal yéen tamit, wax dëgg Yàlla na leen Yàlla yokk ba ngeen yëg ko. Di ñaanal xale yi tamit, ñoom tamit ñu dund ba yéen tamit leen di fekke seen kër bu soobee Yàlla. Su dee maa ngi dund rek, billaahi wallaahi, kenn ku ci mën a kii dinaa ko yóbbu ba seen kër, wallaahi loolu lay am naa ci yéene. Te tamit ñu ngi sàkku ndimbal tamit, xale yaa ngi nii ba ñu leen séparé ba tey ñu ngi si jafe-jafe yoo xamante ne wax dëgg Yàlla dëkkuwaay bi ak wàllu couche ak meew ak jafe-jafe yeneen ak yeneen ñu ngi ci biir. Boobu ba tey nag kenn tuuru leen woon deret, ndax gannaaw boo ñu nekkee dalal jàmm ñu yéen leen foofu tamit, boobu am leneen lu ñu tal lu dul ay jënd ay xar, boobu amuñu njëgu xar, ñu nekk ci ba Yàlla dogal ba Mansour Niang mi gis xale yi, Yàlla boole leen ak xale yi di daw guddeeg bëccëg, moom it lekkul naanul di ci daw otoom xaalisam ak ami internet yi yépp topp ci di daw di defar rek. Wallaahi maa ngi leen ñaanal kenn ku nekk Yàlla na ko Yàlla defal lu mu bëgg te mu gën ci moom, Yàlla la yàq làq leen fu yàq yegul. Di leen ñaanal yéen ñëpp, jërëjëf. Walaay sama kàddu gi mënut a bari, ndax man fu ma saa ma gisee muy bànneex muy kii yëpp, wala sama xol bi day sedd guy, wóor na Yàlla yonent ba. Su ma sañoon bis bu ne ma teg leen bët, waaye Yàlla dogalu ko, seen liggéey mayu leen ko. Jërëjëf waay.
Wallaay ndeysaan, xol bee fees comme ni mu ko waxee. Li ngeen ko defal, ku ngeen ko defal mu sant, wax dëgg Yàlla. Moo tax kon nag woote baa ngi noonu jëmati rek ci seexu Yàlla yi Adama ak Awa, ndimbal ak yëpp jëmati ci seexi balaa la 20 na ci ñëpp jàpp. Maa ngi ci woo ñi ci biir réew mi, di ci woo ñi ci bitim réew, képp koo xamante ni rek mosoon ngaa tabbal sa ñaq ci liggéey seex yi, xamal ne Adama ak Awa daal ñi ngi leen di woo ci kuus, ci meew, ci yére bébé, ku am ceeb, ku am diwliñ, ku am suukar, koo xam ne rek am na loo leen mën a dimbale te Yàlla rek tax, ku am yére mag yu jot seen maam, ku am yére jigéen yu jot seen yaay, yooyu yëpp dañ koy yittewoo. Ndax wax dëgg Yàlla ñoom day ba tey ñu ngi continuer di dund jafe-jafe yi. Ñu am yaakaar ci Yàlla, am ko ci yéen ami internet yi, ngir ngeen continuer taxawu seexu Yàlla yi te Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.